Nuyu naa leen, ziar leen. Voilà, Ndeye Khady Ndiaye, journaliste yi lii lañ bëggoon xam. Moo tax ñu la doon wax naan dañ laa jox passeport diplomatique, dangaa tabax kër, dangaa ubbi ay place. Yow tamit nga doon sutura sa bopp, naan leen damaa yor, sama bëggee jot Diomaye jot ko, lu ma bëgg mu jox ma ko. Poussé nañ la nag ba nga ñëw wax sa situation. Tey jii nag, buñ sañoon képp ku doon jàppale projet bi da ngay nekk di souffrir, ñu naan ñu gisagoo leen dara. Ñaari wax yi nga wax yépp, boo nee ñu ngi leen di jàppale, ñu ne ñu ngi tasaare xaalis, xaalisu réew mi. Boo nee yaa ngi souffrir, ñu ne ñu gisagoo leen dara. Kon ñaari wax yépp boo ci wax dinañ la jëbal te gars yi ñi lay wax lii, Ndeye Khady Ndiaye, liñ la wax 2021 ba tey mënatuñ la kaa wax, waruñu laa wax lu la saf. Ñooñu tamit ñoo jël Adji Sarr bi nekkoon bi nga fore woon ci mbedd mi doon ko liggéeyloo, ñu dugal ko ci kër di ko garder, jox ko oto ba mu neex leen, ñu defal ko passeport diplomatique, génn ko réew mi. Yow ñooñu bu ñu la dee wax état dalaa defal dara, war na laa saf, est-ce que non? Donc état bi tamit nañu jàppale gars yi, kii gars yi àndoon ak yéen nekk di souffrir. Loolu mënu leen jig sax, da nga koy dégg ci garde corps yi àndoon ak Sonko yu mel noonu. Te des fois man li tax mu may naqari mooy alliés yi àndoon ak yéen, maanaam politicien leader rek la respecté quoi. Ñi nga xam ne 2024 lañ ñëw ànd ak yéen sax, ñooñu da ngeen gis ñoom ngeen di gën a respecté. Voilà loolu. Mais Ndeye Khady Ndiaye, li may wax mooy tamit maa ngi gis ñu koy jéem a vaar ci Ousmane Sonko waxoon. Ndeye Khady Ndiaye amul problème Ousmane Sonko. Gars yi tam nañ ko wax ñaari baat, ñu ñëw jël Ousmane Sonko teg sa kaw. Nañu xam ni projet bi Ndeye Khady Ndiaye dafa nekkoon fële def ci li man capitaine Souré ne fee, keneen ne fee, keneen ne fee, ñëpp jàpp ci ba mu doon ba mu yegg si tey. Bu ñu gaaw di xalab kenn, parce que tey Ousmane Sonko peut-être moo nekk premier ministre, li ngeen soxla moom moo ko yor, tax ku wax ngeen bëgg koo xalab sànni ko. Non, non, du noonu. Ndeye Khady Ndiaye jàmbaar la aussi, lii ñii ñoo ko poussé ba mu àgg fii nii.
Sénégal, kii moo jara gërëm, kii moo jara sant, kii moo jara sargal, kii moo jara ñaanal, kii moo jara yëkkati ba turam law ci réew mi yépp, ba képp kuy jigéen ngay jot ci taxawaay bi nga xamante ni amal na ko ci jamono bi nga xamante ni jafe woon na lool, jafe woon na lool nit ku taxaw taxawaay bii mu taxawoon ci boobu jamono. Mu gore, am fit, gëm Yàlla. Baa yëg ngeen ni kii moo sauvé projet bi. Baa yëg ngeen ni ki porté woon projet bi di Ousmane Sonko, ba tax ñu bari ñëw rejoindre combat bi nekk ci ba tey jii mu sotti tey, kii moo tax. Ndax benn kàddu Ndeye Khady Ndiaye rek taxoon nañu mënoon a faagaagal Ousmane Sonko, effacé léppi Pastef. Baa yëg ngeen ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, stratégie bi nga xamante ni président Ousmane Sonko teg na ko ba président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekk candidat ba war a mën a falu, baa xam ngeen ni bi ñu jugee ci 2021 ci la daanaka ci la loo xalaat yooyu yëpp ci la génn. Ba kon xam ngeen ni kon bu du woon ak Ndeye Khady Ndiaye bu taxawoon fekk si kulunaa yi ak la ñu bëggoon, je pense que ni konoon ñu baree bari tey duñu jot ci Ousmane Sonko. Te néewoon na tey jii ñuy bari ñuy bénéficier wu ci projet bi, ñu bari ñoo xamante ni turu Ousmane Sonko ñu ngi ciy gagné lu nekk, ñu ngi ciy am lu nekk, ñu ngi ciy amum xëy, di ci am xaalis. Kii perte na ci jamono boobu lu ne ci ndax Ousmane Sonko. Te pourtant kii moo sauvé ce projet, kii moo sauvé Ousmane Sonko. Gars yi, bu nu gërëm ki xamb taal bi ke taxani toog. Gars yi, bu ñu yor jikkoy purux di bañ a gërëm ñamu daaw. Tey bari nañu adopté projet bi, tey bari nañu fekk ci Ousmane Sonko. 2021 boo tuddee Ousmane Sonko, ñu ne la liñ koy jiiñ moo ko def. 2021 boo tuddee Ousmane Sonko, ñu la waaye ñun suñu yoon nekku ci. Tey jii tey ñoo gën a fës ci mbir mi tey. Tey jii tey ñoo ci gën a bénéficié wu tey. Waaye bu leen fàtte Ndeye Khady Ndiaye, dee leen ko sant di ko gërëm bala ngeen koy wax naan dafa war a noppi, war a wëtta noppi. Dama ni ndax am na kenn ci yéen koo xamante ni taxaw na taxawaayu ngir xeexal ko depuis boobu ba léegi, pendant 4 ans, pendant 4 at? Bul xam lan la ci Ndeye Khady Ndiaye si biir, bul xam lan la Ndeye Khady Ndiaye daj ci nguuru Macky Sall. Te lépp lu nit di xalaat ci ñaawteef, lépp lu nit di xalaat ci nit koo xamante ni di nga ko mën a jaxase ba dundam mën a jaxasoo, kulunaa yi def nañ ko jëmale ko ci jëmmam ji. Dama ni Ndeye Khady Ndiaye tey bu sauvé ba doon li mu doon, ba sañ a taxawaat tey di génn di wax, dama ni Yàlla suñu boroom rek kase.
Ndax ñun ñëpp ci ñun fàtte woon nañu Ndeye Khady Ndiaye. Amul kenn koo xamante ni mos ngaa taxaw taxawaayu génn di xeex ngir Ndeye Khady Ndiaye. Amut, amul ku mun a taxaw ni ñun dañoo pare pour défendre Ndeye Khady Ndiaye. Waaw, kon bu ñu amee ñu génn di continuer di acharné wu ci kawam, bu amee ñu génn continuer di ko fenal, ana kenn ci yéen moo taal live wala kenn ci yéen moo def vidéo ni day taxaw pour défendre Ndeye Khady Ndiaye? Moom mu génn di défendre boppam, ñu ni ko noonu dafa war a noppi. Ndeysaan, ndeysaan. Kon daal 2025 moom Ndeye Khady daa war a noppi, waaye 2021 moom taxawaay ba mu amoon di taxaw di wax, taxaw jàmbaarloo ak Macky Sall, taxaw jël tous les risques ba ñàkk ci doomam, ñàkk ci liggéeyam, lu ne mu di ko ci daj. Yéen ñëpp ngeen fàtte ko, kenn ku ci nekk nekk ci sa bopp. Dama ni ah, waaye tamit nag gore leen, gore leen, gore leen, ndax te ji ma fay naar bi xoromam. Ndeye Khady Ndiaye mérito na lu ne. Ndeye Khady Ndiaye mérito na président Bassirou Diomaye Diakhar Faye woo ko ca digg palais ba, sargal ko, tappal ko médaille.
Salaam salaam mbokku patriote yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Naka mu chéri, di leen ziar bu baax. Pour ñëw pour laayante biir rek si kaw Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye, yow yaakaar naa ni képp kuy patriote, man musuma gisante ak yow, musuñoo gisee, donte maa ngi lay soutenir, xamuma la, awma ak yow yenn relation yi, mais xam naa ñi la xam, ñu lay fréquenter. Yow képp kuy patriote, yaakaar naa ne ba projet bi di metti dañ laa soutenir. Yow patriote yi kañotal nañ la sax jox la pour dimbali la. Kon yow yaakaar naa patriote yi amul luñ la desal. Xamuma lan laay bañ a dégg. Waa APR ñoo may commentaire bu négatif. Yow ba projet bi taxawee am nga loo déggul? Dama lay laaj ndax ba projet bi taxawee ak léegi ndax am nga loo déggut? Kon du tey la commentaire bu négatif di naqari. Man sama xalaat bu bon, sama xalaat bu gàtt, parce que ñun ñii ñëpp ñu ngi dégg ay commentaires yu négatif, mais ñun projet Pastef moo ñu jaral loolu. Pour maman Aïda Mbodj, su fekkente ne yéen jeunesse bi yéen moom ngeen di xaar pour liggéey, ma xam ne du ngeen liggéey, ma xam ne du ngeen liggéey, ndax moom majorité bi moom moo leen war a jàppale, majeure partie moom moo leen war a dimbali, majeure partie moo war a dimbali Sonko ak Diomaye, ñoo leen war a dimbali. Mais defu ko. Ñu déposé woon DER, amul kenn kuñ ci financé. Bu ñu financé ay ñetti nit lay doon. Te Ousmane Sonko ak Diomaye dafa amoon ay commerçant ak commerçant yi ndaw yu nekk yu toppoon seen ginnaaw. Pourtant dem na Mortala, suñu frère bi, ñu ngi koy massaw, lu ko dal kenn yéenewu ko ko, metti na ba ci kanamu Yàlla. C'est normal parce que Mortala aussi patriote la ko, frère sénégalais la comme ñun, mi ngi contribuer ci compte ci société bi. Kon kooku dimbali ko dafa war, jàppale ko dafa war. Mais am na ñeneen ñi nga xamante ne ni ñoo ngi fii soxla ndimbal, soxla aide, te maman Aïda Mbodj ñooñu ñëpp ñi ngi nekk biir DER, gis na ko teg ci seen bët, mais waxu ci lu ci jëm. Maman Aïda Mbodj jamais mu génnee sax communiqué ne xale yi waa ñu ngi leen di bàyyi xel, waaye sa liggéey bi fii la ak fii la toll. Au moins que sax nga rassuré leen, au moins que nga rassuré leen, mais dara dara. Ku ci mel ni man damaa yor sama propre boutique, te projet Pastef tax na lu bari nga ñàkk ko, lu bari nga ñàkk ko, mais lépp projet Pastef moo la ko jaraloon. Ba ngay xeex xaaroo woon pour après ñu jox la ay millions. Da nga doon xeex pour le changement, da nga doon xeex pour Sénégal jëm ci kanam, da nga doon xeex pour leneen ak leneen. Man de ba moo ma taxoon di xeex. Léegi nag lu la si fekk si nag nga xam ne yow mii sa bénéfice la, mais pas parce que da ngeen war a toog ngeen xaar Sonko wala Diomaye yëkkati seen téléphone woo leen. Man loolu Ndeye Khady du ma ko nangu ak yow. Te li nga wax nii toog si réseaux sociaux yi di ko wax du sa wax, yow du sa wax, parce que yow dëgg defe naa projet bi dëmm rek nga si déggut, wala lekk na nit nga si déggut. Déggoo si lu si Ousmane Sonko déggut, déggoo lu si Ousmane Sonko déggut, te pourtant lépp moom la. Dafa di rek yow Yàlla sa loxo la ko jaarale, yow it nga dund si lu metti. Mais boo nee taxawee bugg a taxaw publiquement ay Sonko ak Jomaay ba ñu faloo ba tey woowuñu ma, du seen jabare, du seen kenn. Non, loolu du sa wax, du sa wax.
Ñu naa leen à chaque fois bu ngeen di wax, xalaat leen ni projet bi dafa am ñu ci ñàkk seen bakkan. Xalaat leen loolu. Ñi nga xamante dañoo xeex ba ñu ne leen tëll bal ñu dee, ñooñu ñu leen gën a sonn ci projet bi amul. Anamu tey? Dañ leen di ñaanal Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana. Loolu lañ leen di ñaanal. Mais gis ngeen ni ngeen di communiquer nii, parfois dee leen ko xoolaat, dee leen ko xoolaat. Ku mun a dem ci banque, nga dem ci banque mu lebal la nga liggéey. Mais Aïda Mbodj, bu fekkente ne moom ngeen di xaar, barki Cheikhul Khadim du ngeen liggéey, ndax commerçant yi doon topp Ousmane Sonko, xaw ma nu mu toll, kenn xamul nu mu toll. Et pourtant maman Aïda Mbodj loolu mu ngi ko gis teg ci tànkam. Léegi lan ngeen di topp ci daw di daw ci ginnaaw maman Aïda Mbodj? Liggéeyul. Man loolu man maa koy wax, liggéeyul. Parce que man j'ai des j'ai des j'ai des am naa samay xarit yoo xam ne ba ñu déposé DER, xaw ma kañ la, kenn woowu leen, kenn woowu leen. Te DER loola fi nekk, loolu jeunesse bi la fi nekkal. Mais bu fekkente ne DER jeunesse bi la fi nekkal te DER mënut a dimbali jeunesse bi, kon nañu xoolaat suñu bopp, nañu xoolaat suñu bopp. Maman Aïda Mbodj, ñu mu bëgg a financer mu ngi leen di financer, ñu mu bëgg a dimbali mu ngi leen di dimbali. Wax ji dañ koy wax te dee. Wasalaam.
Salaam salaam sa mbokk patriote yi, Mama Africa ngi leen di nuyuwaat, bàyyi yéen a ngi ci jàmm. Xam nga Mama Africa nag gaynde bu jigéen la. Bu dee suñu sang ba ca Petit Palais, doomi Mamadou Sonko bi ak Khady Ngom, chéri Anna ak Khady Kebe, mooy def nomination moom ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence borom ñaari galon yi. Ñu génn na ko président, nomination bii kat dañ ko xoolaat. Waxuma la ak simple Ndeye Khady Ndiaye. Nit ñi nag parfois dañ naan diw dafa soxor, diw dafay achat. Ñun nit ñi dox di soxor ci kuñ xamul. Ñun Ndeye Khady Ndiaye xamuñu ko di. Ndeye Khady Ndiaye bu ñuy wax mu yore moom moo ñu yoreel di, parce que ba cagnotte jotee dañoo jël suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm def ko ci cagnotte jox ko mu ubbi boutique am. Ndeye Khady Ndiaye heure bu ñu ko waccalee cagnotte, ñun bokk nañ ci ñii njëkk a joxe. Kon kooku luñ koy soxore? Ñun ñi ngi liggéey di fekk suñu sox. Ndeye Khady Ndiaye la lañ koy sox. Ndeye Khady Ndiaye moo war a tëj gémmañam. Gis nga, wax bu dofee ñi koy dégg ñooy nekk ay nit, te dafa jot patriote yi nekk ay nit, bàyyi manipulation bi Ndeye Khady Ndiaye di leen manipuler. Ndeye Khady Ndiaye wax na fi génn baalu àq nit ñi, bàyyi mu jàll. Te Ndeye Khady day calculer ay sorteem. Kon yow depuis 8 mars dafa am loo teel gouvernement Sénégal depuis 8 mars. Ndeye Khady, ñun nag tooguñu fii, ñun patriotes yi, ci benn problème boo xamante ni jeex na, ñu war a nekk chaque jour di ki reveniraat. Ñun dañu am réew bu ñuy defar, dañu war a defar Sénégal. Te yow Ndeye Khady Ndiaye, booy waxati say wax, te nga ko wax te nga génn ci président de la République ak son excellence sama PM Seydina Ousmane, sama sang ba ca Petit Palais. Xam nga lu tax, Ndeye Khady? Ñun boo yoree numéro président, suñu yoon nekku ci, mën nga ko yor parce que sénégalais nga. Ba xeex jotee dangaa xeex, dañ la koy nangul de. Ñun bokkuñook ñi naan Ndeye Khady deful dara, mais boo taxawee ne dañ laa war a jox parce que dangaa, boo taxawee ne dangaa dañ laa war a jox ndax xeex nga fi noonu, Ndeye Khady, dañuy taxaw ne la arrêteel, doo toq ci projet bi. Maa ko wax man Mama Africa et je l'assume. Gis nga ñi lay taf noonu di la sant di la gërëm, man bokkuma ci. Fii bu ñu amee ku ñuy sant, amuñu ñuy gërëm, mooy ñii ñi joxe seen bakkan, martyr ya. Tey jii laa koy waxaat, la ma waxoon démb laay waxaat tey. Ndeye Khady, da nga war a tëj sa gémmiñ. Réew mii, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ku xam Seydina Ousmane Sonko xam ne yàgg na la dimbale. Seydina Ousmane ñi muy dimbale bari nañ, te doo dégg kenn ku génne Seydina Ousmane dimbale, parce que Seydina Ousmane doxul ci yooyu. Ousmane Sonko yërmandeem ba mu nekkee député ba dim nekkee maire, musul lekk salaire am. Kuy jël salaire am di ko yóbbu ci ay orphelinat ak leneen ak leneen, kooku da nga taxaw ne musuñu ma dimbal. Yow Seydina Ousmane ñaata yoon la rendre hommage Ndeye Khady Ndiaye? Ndeye Khady yaa ingrat nag. Ñun patriote yi ñaata yoon la nga defal cagnotte jox la nga ubbi say boutique di voyager, ak patriote yi lay dimbale ci suuf te bëgguñu ñu tudd seen tur. Ndeye Khady yaa ingrat nag. Ma ne xam nga nit ñi lan lañ la war a wax? Dangaa juum. Gis nga nit boo juumee da ngay taxaw nga ne damaa juum, baal leen ma àq. Mais doo taxaw fi nga taxaw am ñuy génn naan nañ ko kii fii, yërëmuñ fi kenn. Sa victimisé ngay victimisé wu noonu di jooyoo ko def, ñun suñu yoon nekku ci. Yaa wax ñu tontu la, te boo génnaatee wax ñu génnuwaat tontu la. Ndeye Khady, ñun tiituñu rafuñu, déggoo ma de. Sa communication xoolaat ko, te da ngay calculer say communication. Ah, dañu ne yuuxul, génnal nga yuuxu na gouvernement bi jox la, ndax nga ko gis nga li nga def ci projet bi, ñu la ëpp ku nekk am nga loo def ci projet bi. Man xam nga fan laa ne, fa Seydina Ousmane nekk ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Ku xool ci martyr yi waratoo fëgg sa dënn, ndax ñoom, yow sa famille ñu ngi lay gis, Ndeye Khady, sa jëkkër a ngi lay gis, say doom a ngi lay gis. Waajur yi gisatuñu seeni doom, dem nañ te kenn dootu leen gisati. Xam nga lan lañ leen mën a fayee? Liggéey réew mi. Kon yow boo taxawee naan su ma wooyee président mu jox ma, su ma wooyee diw mu jox ma, yow da nga wax ba pare contredire sa wax ci biir wax ji. Yow matagul 4 jours, président gars yi taxaw mu waxaat ci jub jubal jubbanti. Yow nga bëgg, c'est que Ndeye Khady nag, man c'est que dama la mere tellement que man xamatuma sax lu ma la war a wax. Man akama laa mere Ndeye Khady Ndiaye, parce que yow dañu bëgg a wax ne ñun jub jubal jubbanti bi ñuy woote ci suuf la rek, ci kaw la rek, mais di ci suuf, parce que boo taxee ne su ma wootee ñu jox ma. Ndeye Khady, arrêteel nag, arrêteel nag. Am nga foo xam ne bu ñu fa yeggee ak yow, ah, fu ñu woo ñu la fay wuy de, ndax ñoo la dàq wax nag, te nag ci réew mi lañ dëkk nag. Ndeye Khady, arrêteel, arrêteel. Ñun dañu woote jub jubal jubbanti. Bassirou Diomaye Diakhar Faye amul xaalis bi muy tibb di ko joxe. Seydina Ousmane salaire am lay jël di ko joxe, di ko dimbale waatee. Kon arrêteel, Ndeye Khady Ndiaye. Kaa bi nag wuyu ma, bii laay def dernière vidéo bi laay mujjee def ci yow, Ndeye Khady. Vidéo bi laay mujjee def ci yow. Gis nga bis boo fi génnaate ubbi sa gémmañ di wax, ba nga xam ne Sénégal gii dañ fi woote jub jubal jubbanti, li ñëpp moom, ñëpp yem ci, ñëpp bokk ci. Wasalaam.
Jaajëf. J'ai juste un message à lancer à cette brave dame-là, sama doom baay boobu, Ndeye Khady Ndiaye. Yow moom ci gor, ci ngor nga juddu, te ci ngor ngay dee, incha Allah. Yan na yéex. Dara këfu la, soxna si. Proposé nañ la fi ay millions yu bare bari pour nga wax le contraire de ce que tu avais dit, maanaam pour nga taqal Ousmane Sonko, waxal Ousmane Sonko loo xam ne nii lu koy dugal lay doon, te taxul nga accepter loolu. Moo tax saa su ne rek su ma la gisee rek damay teg bët koo xam ne ku gore la, koo xam ne ci ngor la juddu, nitu ngor mooy yow. Dara këfu la, soxna si. Bëgguma woon sax nga génn di wax, di leeral sax yenn yi ay détail la, amul benn problème. Yow moom, ku la fayul it suñ borom fay la. Ku la fayul, Yàlla tabaraka wa taala moo lay fayal boppam, ndax da nga def li Yàlla bëgg, mooy seedeel doomu aadama loo xam ne dëgg la. Dara mënu la fay, amul, du ay millions, du ay milliards yu la mën a fay, parce que bu fekkoon ne tey taxaw nga dugal Ousmane Sonko tey, mun Yàlla mun na dogal tey du accéder au pouvoir. Te mënoon nga ko, ay kaddu rek la woon, te taxul nga def ko. Alors ñu ngi lay jaajëfal bu baax une fois de plus. Gor nga, gor dëgg mooy yow. Ñiy oote nag di la saaga, ñooñu duñ ay patriote, duñ ay patriote. Loolu moom na leer nañ nañ nañ. Patriote amul kenn ku ci sañ a jóg wax la safaan wala mu wax la lum la warta wax, amul. Ñooñu ay patriote mooy yàqkat yi nga xam ne dañ lay suuxlu pour nga wax le contraire de ce que tu avais dit. Bàyyil xel ci loolu, duñ ay patriote. Je te jure, mën naa ko dóor ci kaamil ne duñ ay patriote. Patriote ñu dëggu lañ, ñu farlu lañ, ñoo xam ne duñu fàtte geste bi nga def bi ilaa yow mi diini. Lu mel ni midi laa lay wax, bu leen jaawatle ak ay patriote. Duñu waa Pastef, ay des opposants lañ, des soi-disant opposants yuy yàq la quoi. Je te jure,